Bismillah, na seen liggéey Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi nga xam ne nu bokk di ay taalibe, di ay murid, aju ci Sëriñ Tuubaa, maa ngi leen di nuyu, di nuyu bokki jullit yi nga xam ne dañoo bokk diine lislaam, di nuyu bokki dëkkaare yi nga xam ne dañoo bokk réewum Sénégal, di leen balu àq. Gannaaw bu loolu jàllee, ndigal li nga xam ne moom indi fi tey nag, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañ koy tàmbalee. Moo aju ci làqu kenn ci sunu sang yi nga xam ne ay kilifa lañ ci lislaam, day jëwriñ ci toolu Sëriñ Tuubaa bi, muy Sëriñ Mustafaa Mbàkke moom sunu yaakaar Cheikh Saliou Mbàkke. Nu yéene ci indi len rek ci ay seere loo xam ne mën nañ cee jàngate dara ci ak dundam. Loolu nag du war a jafe, ndax réewum Sénégal mi moom képp ku fi am xel xàmmee dara, dimanche Sëriñ Muntaxa moom xam, dimanche Sëriñ Mustafaa moom Sëriñ Saliou, xam nga ci lu doyee jàpp lu mat seere loo xam ne mën nga ko waxal sa bopp te kenn du la ko laaj te doo ca juum. Jullit yi itam néew na réew yi jullit yi ñu ci xam-xam Sëriñ Mustafaa ak xalaatam ak taxawaayam, néew na réewum jullit moo xam ne lépp ci réew ma réere nañ ko. Nit ñi nga xam ne gëmuñu dara, waaye mbirum àddina rek ci lañuy yëngu, di natt nit ci am xel ak i jëfam ak personnalité am ak résultat am. Président yi réew yi ci bari xam nañ kan mooy Sëriñ Moustapha. Man nag ci saatu bopp li ma ciy njëkk a wax mooy ku bari ay jagoo la, jagoo yi la du niyu yoo xam ne daanaka mën naa ne da koo indaale. Mu ngi tàmbalee ci bi baayam tolloo ci bëgg mu jàng, benn jàngalekat rek moo ko mas a jàngal alxuraan, musta am ñaari jàngalekat, muy Sëriñ Mor Mbay Siisi ma ca Njaaréem, moo ko jàngal ba mu bind ñaari kaamil. Kaamilam bu jëkk Sëriñ Saliou jox ko Sëriñ Basiiru Mbàkke, fekk itam Sëriñ Moustapha moo coobarewu woon ak bëggam Sëriñ Basiiru ba sëriñ bi xam loola ci moom. Xam naa njariñ bi mu nekk na tax kaamilum ñaareel la bu ñu ko bindee, Sëriñ Mor Mbay Siise dafa bind ca feggu ga wax Sëriñ Saliou ni ko Moustapha mi, Sëriñ Moustapha mi mën na alxuraan man gu rafet, na dem wuti xam-xam balaa am ama ñëw. Kaamil booba gis naa ko, mbindum Sëriñ Mor Mbay Siise moom mii gis naa ko. Sëriñ Saliou daal koy boole Sëriñ Moodu Dem mee nekk njariñ, muy Sëriñ Mat Dem mi ngeen xam yéen ñëpp, moom itam mel na moom rek moo ko mas di jàngal. Loolu nag ci ay xaasam la bokk, gënul njariñ benn lim jàng lépp ci alxuraan ak xam-xam, ñaari jàngalekat yooyu ci la ko jànge, amul ku leen ñetteel. Bi loolu jàllee, baayam sédde ko Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa, muy sëriñam. Sëriñ Abdou Lahad nag taxawaay yu baree baree bari taxaweloo woon na ko Sëriñ Moustapha ak wàllam ci wàllu xilaafa bi. Ñu ngi ko dale rek ci daaray kaamil ji bi ko Sëriñ Abdou Lahad naalee, nga xam ne ñu ngi koy tabax te àggagut, mu jënd ay machine ngir mool daaray kaamil ji. Lépp lu ci luñ bindee Sénégal rek nga xam ne du téere importé, niki diiwaan yi yooyu nekk daaray kaamil yëpp te waxi Sëriñ Tuubaa ak alxuraan yi nga xam ne ay kaamil yi kaamil yi kaamil yi bokkut ay façon, yenn yi jógee kër Sëriñ Sohaybu bi te moo ci gën a bari, yenn yi jógee Gédé, yenn yi jógee feneen.
Sëriñ Moustapha mii moom la Sëriñ Abdou Lahad defan buntu ñooña ci moom, maanaam mooy dem ca ñoom wax leen li sëriñ bi bëgg ku ko bind ak ni mu bëgg mu bindee ko nii ak tëral lii du mbind bi itam nu muy mel. Lu ci àgg itam Sëriñ Moustapha moom la Sëriñ Abdou Lahad wax xaaj bu ne lu toll nan lañ cay móol, moo ko daa taxaw ñu di ko móol, muy ñëw kër seen soin bu dafa wut ay lijjantikat, mooy ñi nga xam ni bu ñu stocké këyit yi nii, këyit wu ne doon junni këyit, mu ñëw bisu alxames ak ajjuma wala sax mu dem ci ñeneen yeneen i nit indi leen ñuy lijjanti téere yooyu, bu ñu ñu relier defar ko, ñaw ko, defar ko ay jëf-jëf. Loolu moom la tàmbalee ak Sëriñ Abdou Lahad. Ba léegi itam sëriñ bi doyloo ko ci yenn kilifa Mbàkke Mbàkke yi bu ñu fa ñëwee mu di leen recevoir. Tukki yi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad daana ko tukki tukki tournée di wër seex si, fu mu fi mas a dem Sëriñ Moustapha mooy nekk baadurwaam ci digg mag ñu ci sant Mbàkke ak seex su mag si. Maanaam programme barab sàngam lañuy fanaane ak barab sàngam lañuy yend ji suba, moo daa wër sang yooyu di leen ko wax. Maasuk Sëriñ Mahamadan Jobbe gi ak Sëriñ Abdou Lakram ak Sëriñ Amsatum Dëru, ñooñu li aju ci ñoom ñëpp Sëriñ Moustapha moom la ko sëriñ bi daal génteloo. Mu doon nag nit ku mën a denc secret, nit daal nite huwa naasu wal misaanu ni'mal muwakkanu daal mbubb la moo xam ne Sëriñ Moustapha mën na koo sol. Mooy nit ku ne lam seq ak yow la ngeen di seeni wax moom foofa la yem, du dugg ci domaine jàmbur, du ca wax, doo ca xam dara loo xam ne ci moom nga ko xamee, du nangu itam nga wax ak moom ci dara lu wuuteeg li la lënkaleeg moom ci lu ne nag. Lu mu doon dara lu nekk itam boo ko ci laajul dara ci wàllu lay bi ren mën na la ko fay rombal. Li nga xamee ne bokk na ci yim doon seeti Sëriñ Abdou Lahad itam, Sëriñ Moustapha xel mi dafa leer te jot te ñaw. Xam naa daal fitnatu maanaam fataanatu bi nga xam ne yàlla da koy jagleel yonente yi ak fasaaxa bi jagleel yonente yi, moom yàlla jox na ko. Bokk na ci luy tegtale loolu jamonoy Iraq, seen coow yooyu mu amoon ak Iran, bi ñu dajalee réew yi lislaam yi bëgg leen lijjanti, bi ñu ko waxee Sénégal booba réew yi ni ñuy doxee président la ñuy waxal wala seen ambassade ñu wax ak président. Booba nag chef de l'État daf ko wax ak kilifa yi diine yi nekk Sénégal, muy ñi suñ bokk yi di wér di yëpp, kenn ku ci ne war a wut ndaw loola fa lu dem délégué Sénégal. Ndaw yooyu nag ku ne dangaa tànn ka nga jàpp ni ci sa kër war naa mën a wuutu sa jëmm ci xam-xam ak ligganti ak was ak sulxu daal. Sëriñ Abdou Lahad nag yebal Sëriñ Moustapha. Yàlla dogal mu mel daal Sëriñ Moustapha dafa xaw a nuru borom at yu gàtt ci ñoom, nuru itam doom la war a doon ci ñoom. Mu mel ni daal jàpp nañu daal loolu ak daal xëy na day leen tollanu nañ toll wala boog joxu leen xayma bañ am. Seen bokk yooyu daal di dajaloo waxtaan seen waxtaan biirum néeg boo xam ne Sëriñ Moustapha yëgu seet lañ bëgg a def ci ab rapport daal, jàpp ne buñ ko waxee mu aw yoon ñu bind ko gaaral ko seeni kilifa, ñu ne lii baax na, lii moom ku fi tënk mu baax, ñii di seen liñ bëgg indi yëpp. Ba ñu ko wutee bàggal nag ñu ne na ko kenn ku ne sotti def ko sab saako, ndax buñ demee dem faaw kenn ay wax, waaye comme ko wax loo rek nga xam ne lii ngay wax dëppoo nañ ci daal. Loolee nag dañ ko nëbbu Sëriñ Moustapha. Ba ñu àggee ña nga xam ne ñooy lijjanti loola, nga xam ne moom menn réew moomu ko, ay mbooloo la yàlla war koo coordonné, waxtaane ko, liggéenti ko, dañ leen teqalee ay sàmbar, ku ne ñu dalal la fi barab boo xam ne doo gis sa morom. Enquête leen nag seen enquête bopp, xool seen i di seen xam-xam ak seen histoire réew ak seenu xam xeeti guerre ak yu mel noonu daal, ba xam ñoom lii war nañoo am classement ci tàbbi ci wala waruñu ko am. Ñuy tànn loola di rotal, di tànn loola di rotal, ba Yàlla dogal Sëñ Moustapha génn ci première classe ga. Gaa yi daal di droité yeneen réew ya nga xam ne ñoom lañ fa dajal loola ñu def leen ko di rotal, di rotal ba ñañ soxla ñu génn génn, ñu dellu di rotal, di rotal ba mu des ñeent ñi nga xam ne ñoo war a seq taabal ji. Ñu bokk jubóo ci ni ñii moom nangu nañ ñu lijjanti. Sëñ Moustapha Yàlla dogal muy kenn ka. Secrétaire organisation bi nag naar la, mag la itam. Bi ñu discuter loolu nag lu xaw a xóot tuuti la, ndax jën li ñuy wax jënd nit ak lekk ab ger dafa yaa. Dafay am ñoo xam ne lu mel noonu bu ñu koy organiser da nga gis lu mel ne rek bu ñu nee dañoo bëgg ku daganal nangam, wala dañoo bëgg ku xeex nangam, wala dañoo bëgg indi ci réew mi nangam. Bala ñu ko organiser, ña ko war a lijjanti, da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem wëri kuñ jàpp ne éloquent la, xam-xamam ak siiwam ak darajaam may na ko, buñ ko jëlee bu lam wax li gën a bari ci àddina bi dañ ca d'accord. Ñu wax ak ñooñu nag, am ca nag ñoo xam ne daal dafa mel ni daal yaa si Moussa yaakaar na ni li ñuy def ak maandu lalu ko 100%. Ba ñu dee wax nag ñuy discutante, am ci koo xam ne rek la saa bu waxee sama saa ne ko man loolu d'accord mu ci, àndum ci, man daal nangam ci laa ànd. Ba yëf yi yàgg lool, kooko ne ko ci mu seqal jotaay bi ne ko làmbal sa bopp bi. Si Moussa ni ko waa loolu loo ma ci làmbaloo, man li ma bëgg a wax xam naa ko, danga maa bëgg a wax ne man borom kawar gu ñuul laa, maanaam damay gone, fit bi ma am ak engagement bi ma am ak tontu lu métti li ma lay tontu, danga maa bëgg a woon ni ma damay gone moo tax. Waaye nag yow mi nga xam ne jàpp nga ne yaa ma mag, nañ dellu rek ci alxuraan, alxuraan ay atte. Yaa abati joo gis ci alxuraan doom moo fay yedd bàyyi. Nangu naa nag yow nga xool yaa gune yi ba xam yaa gune yi bàyyi yedd doom yi lu ci ëpp ñu àtte ci. Bi ñu waxee loolu, secrétaire organisation bi moo jógee ci kaw tribune bi wàcc indi ndox ak kaas ne si Moustapha maa ngi lay remercier, di la féliciter, di la wax ne kii yaa nga ko, damaa bëgg nga suturaal ko dañ jàll. Ba muy ñibbi si jox nañ ko benn carte boo xam ne bi réewi addina bi luñ fi liggéeyante ci l'islam moo am sañ-sañu dem ci turu Sénégal, diplôme boobu nekk si Moustapha. Ñooñee nag nga xam ne ñoo séqan loolee bokk na ñoom réew mi ba noppi nëbbu ko loolu, dafay am kilifa diine goo xam ne xam naa turam, xam santam. Ba mu ñëwee moo leen ni nañ dem balu jàq sim laat, ndax ndaw lim nu boole la ni ñu ko def daal jëmbaate nag lim indil Sénégal loolu. Ñooñu ne ko dim mu mën dara dem. Kookee nag moo ñëw leeral ko si Moustapha sim laat. Sim laat ne ko da loolu Moustapha moom ngeen ko seqal nga koy wax. Mu ne ko laa bëgg nga may ma ñu woo ko fi sa kanam wax ko nii ma ko waxee ne laa amee. Gannaaw loolu itam ngeen seetloo Istanbul muy réewum Turquie, jamono Sëriñ Saliou ba mu fa demee, gis ngeen addina bépp dajaloo nañu bëgg a càmbar ci wan yoon la ñuy jaar ba lotissement Touba ak doxalinu Touba ci benn baat ak gaaw gëm gaaw aw yoon, nan la ñuy def ba mën koo wéer ci xalaati di démocrate ak jamono ji, te bañ ko wéer ci baatub lislaam ak xilaafa. Sëriñ Moussa dégg ko loolu mu da ko tontu boppam, nee na nu ne laajee nañ ma ko ne, waaye waxtu wa nekk rek ma wane doole Sëriñ Tuubaa ji, xam ne daal man d'accorduma ci ni loolu Tuubaa kenn mën naa dox ni mu doxee am lim am munuroo bañ ne lu mel ne Tuubaa nga ne te amu leen Sëriñ Tuubaa, ndax li war a mën a maye loolu lépp am ngeen ko, ndax yéen a koy jaay te taxul ngeen mën ko am. Yooyu nag may suñ borom la boo xam ne ak jagoom bokk na ci jagoom yooyu. Am na benn téere bu mu taalif boo xam ne xeetu doctorat la ci moom, nga xam ne ñi soreyli am njurëg ñii averteloo nit ak ñii dagg am njurëg yëpp, da koo indi dale ko ci cosaanul Yàlla ni mu sàkkee doomu aadama ak li ciy nekk matière ak li ciy nekk demu ak distance yi Yàlla yi màggal doomu aadama yi ci biirum ndeyam boobu muy juddu. Indi na ci këyit yu indi na ci loo xam ne Yàlla rek ko xam, bind ko ci tubaab ak anglais ak arab. Président yu baree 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 bare yónnee nañ ko leetar ñaan ko ci muy leen ci. Muy xeetu tëralin woo xam ne ñi jàng xelmu lu yoom ak ñi jàng médecine ak ñi jàng philosophe ak ñi jàng géej ak ñi jàng rek jëmmi doomu aadama, nit mus cee bind ci matière boobu lu toll ci suñu sa bind mu wéree noonu amee noonu njariñ, te lépp di xam-xamu boppam boo xam ne amu ci dara lu mu jëlee fi kenn wala kenn di ko toppal wala dara. Kon wàllu xam-xam moom loolu doy na ci. Mu nekk itam nit koo xam ne jikko yi lislaam soxla ci nit yëpp dajale ci moom. Maanaam li tax ñuy wax lislaam daal, Sëñ Moussa manqué wu ci dara. Lislaam nag bu ñu ko waxee wala boroom xam-xam, waxuñu kuy nettali ay hadiis wala muy nettali ay laaya wala muy firi, ndax loolu lu nit mën na ko man ba noppi te lu tax mu baax. Liy tegtal ci loolu mooy Duudu Mbay si Sëñ Tuubaa wax na ni luxatul arabiya ni mu ko déggee ak ni mu naqara yee ak ni mu amee arab, ni mu déggee arab ak ni mu mën a firee Alxuraan, mu daje ci xol ba noppi borom nekk ab nasaraan, jàppoon naa ne loolu Yàlla du ko natoo nit. Xam-xam bu ànd ak nag borom di jëfee lam xam, loolu mooy xam-xam. Loolu nag Sëñ Moussa daf ko gagné 100%. Loolu nag yu bari la, waaye boo takkee ngoram ak goreem ak ñeneen engagement am ak niteem ak xàmmeem ak xam lim doon, nga xam ne fi ñuy référé l'islam wala ñu ko fay néewal doole wala ñu fay manqué ak taalibe wala ñu fay yuutu alali buur wala nit di fa jaay ngorom wala nit di fa rëbëje, maanaam jaxase di bëgg daqaar wala xeeti netti lente ak weerante ak yu sew yooyu yëpp rek. Waxu mën a jëmmam ji, waaye kenn du ko def moom. Wax naa ko léegi, nit ku ne lu mu seq ak yow ay waxam ak yow ci la yem. Boo ñëwee fi moom di wax itam, li sa yoon nekk képp ca nga ko sañ a wax, li sa yoon ne, waaye li sa yoon newut moom lu mu la jege jege ak lu mu nuru nuru ak defar lu tax ma def ko. Keroog bàyyam làqoo ak fii ma toog di wax, mel na mbooloo muy def dara ci turu Sëñ Saaliw tikk fi moom, mu may leen ñu wax ci ak moom benn baat, benn baat laa wax moom. Te yoone yoone yoon laa ko gis, waaye boo tàmbalee mun la déet. Sëñ Saaliw dafa am taaw, xam ngeen aw turam, xam ngeen këram, moo toog ab jotaayam, lu ñuy wax ci aw turam wala ñu di ko def ci aw turam, foofee ngeen fa war a laajee gi ndigal. Lu mu leen ci tontu itam loolu da leen a war a doy. La ngeen koy wax bu leen ma ko nettali, lu mu leen tontu bu leen ma ko nettali. Dañu la ci doon laaj ndigal moom kenn lu may nga wax ko ko la nag ginal sama kër ndax yow ab rabaan nga. Man la mel. Te yaakaar naa li ma wax ñu bari bu ko déggee danañ xam ne wax na wàllu li mu liggéeyal baayam ci xilaafa gi bokk na ci nat dëkk bi, muy natt yi Sëñ Saaliw natt yëpp rek, 36 quartier yi mu def Boqatul Mubaaraka, tudde ko Umal Xuraa, maanaam tudde ko Boqatul Mubaaraka, yeneen yi ko Umal Xuraa. Lu toll noonu natt na ko ci Daaru Tansiil, natt ko ci yoonu teeru Maam Seex, natt ko ci sanc Daaru Salaam, natt ko ci yoonu njurul bi, natt ko ci diggante tawfeex gi nga xam ne moo nekk diggante fee Tindóodi ak nit ñi. Waaye natt boobu bu ma tey yéeme si Mustafa la, ndax kilomètre yi nga xam ne moo leen liggéey la, li mu def bañ mën koo natt Mën naa ni bu ñu ko doon xayma ci yoon saamaas gi di ko natt, day mel ni genn wàll, maanaam lam fay ci natt bi, genn maanaam ceerub loola lim ci def ci xaalis moom lay tolloon. Li ma jublu wax mooy ñi muy nattloo day waxaale ak ñoom ba nga xam ni li mu leen di njëkk a wax mooy di leen di wax ni man li may natt lu mel man maa am koy natt, yéen seen xam-xam bii ngeen yor di ci natt, su ma leen nattlu daanaka mën naa ni man ngeen ko yor ba màggat, kenn du leen natt loolu toll nii. Kon nag li ma ci war a gañee dañ koy wax, nga xam ne day mel ne lu mu war a def 100 lu ne 60 lañ koy defal wala 50, mu xob lam ca war a gañee delloo ci keesu Seexul Xadim bi. Yooyu nag day baree baree bare yoo xam ne lu mu liggéeyal Sëriñ Saliou la fay nit. Mu génnee kii yi nu mu koy waxeeti réservé yi, génne 30 mètres yi ba nga yàgg 120 mètres ba boole kook nag plan bu njëkk bi ñu def ko benn plan bu mag, ñu def ko ci archives nationales yi, yor benn bi bi ci des. Jàpp naa ni yooyu jamono xamatuma fu mujj, waaye yoroon na ci benn, def ci benn ci archives nationales yi, ñu dénkaale ci benn, nga xam ne yooyu moom luñ ko false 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 saa buñ ko soxlaa buñ ko indiwaatee nga xam ne loolu laa ngi nii, te loolu lépp amul jàppal ak bàyyi. Jumaa ji bi bàyyam bëggee ñu xob bi ko ak barabu suñu mag bi ñu defaraat ko lépp, mu nekk méthode de bi moo wut ñu ko man, moo xam lim li karo yi ko man, décoration bi moo xam yi ko man, wut ko wutin woo xam ne bii ba bañ koy xolli du ñu ne royal dafee dem, du ñu ne liñ jënd du qualité, du ñu ne lii ñu ko jaay barab sàngam jënd nañ ci ay yooyaa gën yii. Ba noppi nag mu wér ci, maanaam musuñ cee gis lu furi wala lu rëcc dal nit wala lu couleur ga sensé mbaa lu naaj wi jàpp mbaa dara. La ca bàyyam bëggan nga xam ne bii buñ ko ci doon bàyyi 200 at ci kanam, karaw yi ni melan lay mel, saa bu tawee mu sangu, xubba yeeg yëpp ñu def ko noonu, nga xam ne lépp karaw la, amu ci luñ pentu. Mu noppi mu lancé ko ci wolof, lancé ko ci tubaab, dénk ñaari ban yëpp, yenn yi mu dénk ko RTS, benn yeneen ñaari ban yi mu yor ko, ñëpp déggandoo ko, gisandoo ko ne bis sangam daan teg liggéeyu jumaa ji, xaalis bi li ci dem mu génne facture yi yëpp 100%, fenn fu mu gañee 5% ci société yi mu daa liggéey amul, fenn fu mu soxlaa lu mu ko defee amul. Ña ko doon liggéey dikk toog, baayam toog, ñu bokk ko signé wane ne liñ doon defee ngi nii, Sénégal gépp gis ko. Loolu président yi duñ ñu liggéeyee, loolu ku ne liggéeyee xaaju guddeeg ñu wala di dégg ñu wala di la càmbar ak bàyyi nga yemale, fuñ la woo mën ngaa daal di jóg, xaaju guddeeg ñu la ci yem. Lu kuy wut lu leer nag loolooy lu leer. Xel koom mu liggéeyal ko fa. Li mu ko liggéeyal mooy bi ci Sëñ Saliou jotee, Sëñ Saliou wax ni mu bëgg ñu natte ne suuf si, rëdd ko jox ko, moo ànd ak suñu donga yi ak géomètre bi mu 5 sur 6, maanaam 5 kilomètres sur 6 kilomètres. Li daara yi bu doy 15 daara, mën naa ni 10 daara yi wala juróom-ñeenti daara yi ci loolu lañ ko natt. Restal yi nga xam ne ñoo nekk ci fi diggu yi digaloo mooy ëpp léeg-léeg wala mu manqué léeg-léeg. La mu jubloo wax yomb naa xam. Mu sampal ko ay poto, ñu di ko liggéey ci weeru koor, mu tàng jër, mu ànd ak ñun ci loolu. Du toog ci gi garab, ñun ñu dem toog fee, du yebale naa bu ngeen wàccee bu ñëw seet ba xam. Mooy fajaru yee ñu mar a àndal dem jóge Tuuba dem yee jë maasu sal gite gi ñu ànd ba liggéey ba sotti coleet ca googa wàll. Sëñ Saliou door santaane góor bu njëkk ba. Ciment bi nga xam ne Sëñ Saliou da ci doon tabax daaraam yi, daara yi Tuubaa bi la.
Ak dem sant suñ Ceerno Jóobum suñ Mudu Masamba Jóob, ak daara yi Daaru Muxti bi nga xam ne waa kër suñ Masamba Jóob Saam suñ bi moo ko tabax, ak defe naa ak Daaru Tamsil suñ Ceerno Juuf Lambaay. Maa ngi nattale moo tabax lépp wala finition bala def. Yi ci des yëpp ciment Sëñ Saliou lañ ko tabaxee. Sëñ Moustapha mii mooy dem ca usine ba jënd ko, teg ko ci loxol Sëñ Modou Gueye. Sëñ Modou Gueye nekk maître de bi daan ak maçon yi, ñu ñaan di ko tabax ba daara yi àgg. Finition gi nag Sëñ Modou dafa la ko def, moom waa këram yi am des Daaru Xuddus muy 8 ak Daaru Rahman di 5, Sëñ Cheikh Mariam Ndiaye moo finition yooyu. Waaye damaa jublu wax rek ni ciment yooyu yëpp Sëñ Moustapha moo ko doon jënd, di ko validé, di ko teg ci loxol Sëñ Modou Gueye mu liggéey ko. Seng yi nga xam ne tabax yëpp noonu la mel, bant yañ ko daajee noonu la mel, lal ya doon fanaan noonu la mel. Lu gën a Sëñ Moustapha dem ci usine yi wax ak ñoom jënd dikk joxe ko dem. Ku ci melul ni man sax mën ngaa bañ a xam ne doon na ci dara. Ceeb biñ daa dundee palaat noonu la daa mel. Day dem ci usine ba jënd lim bi mu wax ak sëñ bi, maanaam bi ko sëñ bi nii donga yi ak li ñu war a lekk ci ceeb par at, jàtt naa ni nangam la woon daaw, nangam lañ ci war a dolli ren. Loolu moom bokkut ak cere, bokkut ak laax. Si Moustapha yi dem jënd ko jox ko si mu liggéey, signé ko, ñu yët ma ko ca Tuubaa Xelkom, ma di ko diffuser daara ju ne. Sëñ bi wax ma la muy am par weer, ñu di ko jël si ca daara jama nekk muy neuf. Waaw, waxtu léegi ñu di ko wax Tuubaa Xelkom. Ginnaaw bi ma toxoo Tuubaa Xelkom nag dem Lagan, daara yi itam tàmbali di gën a bari ay déclassement, maanaam yokku responsabilité yi bari. Ci la sëñ bi fa dund boobu jox ko Hizbut Tarqiyyah, wax sëñ Aatu ne ko yooyu yu may ma laa liggéey loo sëñ mu liggéey ak samas gi, buñ ko jëndatee nañ ko teg ci sa loxo, nga ànd ak sa waa kër yi ngeen di wër daara yi di ko diffuser. Sangal si nag ak cere ji amul wër, ku jeexal ñu jox la. Boobu wàll noonu la demee. Forage bi ba fi suñu sali bu def te moo yoroon daara ja, ndax Abdou Diouf sondage dafa defal mooy boo dikkee daal mën a naan, waaye du élémenté. Suñu saa ko liggéey, xamoon naa ca ku ñuy société bu ñuy wax Kone, xamoon naa ca ku ñuy wax Madior Fall, ñoo jënd ñoo maanaam société yooyu daal ñoo gas forage bi, ñoo ko tabax, ñoo jënd tuyau yi. Contrat ba sax boole woon nañ ca war koo gas, waaye ay rëq-rëq yu sew yu jërul leeral moo indi mu mujj ñuy fay ay gaskat. Waaye loola lépp su Moustapha ci programme am la bokk na. Ba mu àggee ñu inauguré ko, maa ngi taxaw, sal jiite ngi taxaw ba bisub tey bii, ba bisub tey bii laa wax, butub ndox ba lam daa élémenté par heure, c'est vrai, manqué wul. Yooyu ay réalité la. Noonu mu amee woon ab taxawaay nag ci li ko bàyyam di def loo, ne la maanoo woon ci leneen lu bàyyam di def loo keneen lu mu doon. Dëwi yi nga xam ni ay nag la, waaw, nag yi nga xam ne dañuy dee, Sëñ Moustapha war koo remplacer, ak daara yi ñuy sos, Sëñ Moustapha war koo remplacer. Loola bit sele boo xam ne Sëñ Moustapha boo koy dox diggam ak sëñ bi, Sëñ Moustapha musu ca wax benn ba benn. Aw jiwu men yaari at laa ma sa xam lu ko sëñ bi jëndloo Sëñ Moustapha, bëgg ko sëñ bi noppee jëndloo waxatu ci. Biir kër gi itam ñu fi sëñ bi daal liggéey loolu ñëpp musu cee lijjanti kenn la la sëñ bi def loo. Yitteem daal mooy li ko sëñ bi def loolu ci ñëpp génn. Man laa doxee. Tracteur yi bi mu koy jëndale Sëñ Saliou France, moom rek ànd ak Lamine Niang. Ba mu demee la mu waroon fay ñaari ceer yi la fay, te ñu téye benn bi ni buñ ko inauguré mu mel ni ñu bëgg ñu fay leen li ci des. Yàlla dogal ñu indi ko, matériel bi baax na, Weñ gi baax na, lépp baax na, waaye laaj na réparé, ndax nañ jàpp ne ni la ñuy bayee, na waa France jàpp ne noonu lañ mel, suñ suuf nangu wut la ci wàllu ay baajeeg ak ngarnaas yi gën a dugub gerte geeg yooyu. At at lañ leen dajale Colobane, jëliwaat seen société ba ko jaayoon si Moussa, ñu ñëw donga yi wax leen lañ ca war a saase ba man cee bay, ñu defar ko. At laa wax, te si Moussa yokku ci njëgg dara, ñu suñ door leen a jox moccab lam leen desee. Loolu kuy ut ku am xam-xam tey liggéey ak nit yi moom noonu. Loolu nag li ma ci jullu mooy ñoo xam ne jëmm la joo xam ne kenn du jaar ci kawam jàll. Moom soxlawul ay expérience su koy nekk rek, ay ku ko yëddul yoon wi may jaar ak yow ci ay signature ci nga njëkk a xamee ne kii boo ko bëggee yàqal mën na laa tëj te doo am droit. Bu ngeen seetloo fi mu jaar ak waa dankooti ba cëppaandaw ja jeex, ñu fay ko lañ ko amee lépp, moo wàlla may ay doomi baayam. Daañu xam ne tub baax na, waaye nit it baax na. Yooyu nag mooy ngeen jaar tuuti yi ma ci mën a wax, muy ku bëgg Sëriñ Tuubaa. Su Musaa boo ko waxee garab, wala nga wax koy saafara, wala nga wax koy gàllaaj, dalay tontu. Bu la bëggee nii xam ne maanaam lu baax nga ko yéene, dala naa gis nga yii nga may wax, war ma ji ma Sëriñ Tuubaa wormaal teral ma ko ba du ma jóg fi ma toog te lu ma soxla fekk ma fi, loolu ko gën a jafe. Sëriñ Tuubaa ma def loolee lum nar ci man rek xam naa ni muy def ba bu dee lu ma war a mucc ma mucc ci, bu dee lu ma war a am maam ko. Waaye damaa rus mu mel ne am na ku dimbali Sëriñ Tuubaa ci saa jëm. Wallaay naa fu ma sa wax ak moom loolu la wax. Mu nekk nag wëlëru woo xam ni murid rek moomuñu ko, julli rek moomuñu ko, Sénégal rek moomu ko, Afrique ko bokk. Ndax si Mustafaa jëmm la joo xam ne jotaay bu mu feeñ li fekk muy dem lu waaye nar ci ak naafeq wala jubadi wala def Sëriñ Tuubaa moroom wala yàq lislaam wala politique wala dugg fi yoon newut wala souligner aw ay dangal ni tegg loola fi barab ba si Mustafaa ak jógee ci jotaay ba nga topp ko ba xam ne jotaay bi yoonam newu ci, dafay jaaram di jàll. Waaye lépp lu ñu dégg ni Sëriñ Mustafaa ma nga ca te ca la bokk wala moo ko jiite, yii ma wax yëpp ku ko yor buñ la fayoon 5 milliard danga ko teg ci suuf. Waaw, sutura nag dafa baax. Waaw, sutura dafa baax. Waaye bi Abdou Diouf di bàyyi réew mi, lépp lu man ci ñu may ko mu ànd ak Sëriñ Mustafaa benn photo, dee na ci xaalis boo xam ne su ma ko waxoon di ngir jàpp ne bu àndee moom benn photo rek li mu bëgg dana ko am, waaye kenn mënut a gañe lam cay joxe. Te néewut bu fi kenn ñëw, néewut bu leen ma photo, néewut dara, dañoo xam jikkoom rek. Loolu nag da seen laa xam kuy royukaay royukaay am kuy àndandoo àndandoo daal ko Yàlla fayal. Wax ji foofu laa ci yem. Ñu ngi leen di jégalu bu baax, di dénk nag njaboot gën fi bàyyi, waxuma nag ay doom, taalibe yi jébbalu ci moom laa wax. Nañ xam ne Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa moo wax ne ab sëriñ du tuuti. Kenn ku ne fa nga ne Sëriñ Tuubaa dafa dikk, boo ca xoolee Sëriñ Tuubaa rek moom ngay gis, boo ca xoolee leneen seytaane wala ne la li nga ci xoolee gi nii. Ay mukallaf la fi bàyyi, ñuñ yar la fi bàyyi, ñu jàng la fi bàyyi, ñu xam ak taalibe la fi bàyyi, bokki kese la fi ba. Képp ko ci xam ne ca kër gi nga daa siyaare, da nga laxasaayu suuxat njëmbat yi mu fi ba, te ñaan Yàlla mu dollee jebbi. Te kenn ku nekk foo ca féete nga xool ca Sëriñ Moustapha moomu nga xam ne Sëriñ Saliou rek lañ ko doon xool, Sëriñ Saliou bàyyam nañ cee xool. Ka nekk ca bopp kër ga ak ka nekk ca caatum kër ga ñoo ca yem. War ma ji mat, siyaare yi mat, wax lu baax mat, lu ca safaanoo loolu kenn ku ne sànni ko ci àll, te xam ne kër ga ña fa ne dañ leen ko dénk waaye moomuñu ko. Kër ga Sëriñ Seex ko moom, Sëriñ Seex bàyyi ma ko dénk, waaye kër ga kër Sëriñ Saliou la. Sëriñ Seex maa nga xam nag ne moo fi jëwriñ ji Sëriñ Saliou, lépp li tees ci loxoom, njaboot gi ay doomam lañ, ay surgaam lañ, ay dongaam lañu, noom ñun ñi ñoo yem ci moom. Donga yee xam nag ne dañ ni moom rek ay jaam-jaamaat dong lañu, nan bokk xam loolu te bàyyee ko xel, te xam ne bu ñu ko defee rek bu ñu fekkee sa Mustafaa Ñoom ñëpp alhamdulilah rabbil alamin. Loolu mu doonoon waxtaan wi, ngeen bal naa ko te ko si jariñu nga ñaanal noonu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak ngërëmu Sëriñ Saliou Mbacké ak ngërëmu moom Sëriñ Moustapha. Ñu ngi leen koy jàll nag yéen ñëpp, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne bu ñu toppee témoignage yi, ñi ci xam lu ñuy wax, bu ñu ko boolee paquet bu këyit du ko mën a bind lépp, waaye lii moom doyagul na ci saag wàll. Lii tamit mooy li ma ciy wax, lu ci nit di laaj ci saag wàll daal nañ xam ne léegi li ma ciy wax waaw.